Xibaar yi ci RFM.
Ngalañ Kopp ma nga ca Ngayo Xem ga ca Fatick, benn waxtu du 1 heure jot na fa. Waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi. Asalaamaaleykum.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Diwaanu Kees, jàngalekat yeeg doxub ñaxtu ba ñu fa xëyee tey jile, syndicat gi leen jaboote ñoo wàcc ci mbedd yi ngirub marche nationale mu di dox bopp. Am nañu ci autorisation, waaye la ñuy ñaawlu mooy lañ ca yeex a jot. Ci seen gis-gis, bokk na ci li indi ak cooxe ci mobilisation bi ak nañu ko bëggee woon. Daañu ànd ak Cheikh Anta Diop en direct ci xibaaru digg bëccëg gi. Crédit Mutuel du Sénégal, liggéeykat ya fa xàppati géréw 2 fan, anam yu bon ya ñuy liggéeyee moom la ñuy joytu ba tax ñu doon wane seen naqaru xol. CEDEAO ak li ñu ko gàll mu di embargo, Ousmane Sonko nee na la ko def loxob France génnu ci. Ca yooyu la jamono, ay étudiants yu fekk baax Mali di jàngee fii ci Ndakaaru, seen xalaat ci lu aju ci li nga xamante ne ji loole la ñu teg réew Mali, ñu bari la ñu gis moo di loxo France kon ma nga ca biir. Leneen loolu des na ko waxtaane ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi, moo di Mali ak daan yi ñu ko teg, mu di frontière yi ñu ko tëjal, lan la mën a jur nekk cooxeeku ngànte ci koom-koom gi, jëflante gi diggam ak réewum Sénégal. Li tax ñu koy waxtaane moo di 2019 rek seetlu nañu ne bu ñu xaymaa seenub jëflante di Mali ak Sénégal, daanaka la ca ruuse ci koppar romb na kon 1 milliard. Loole mbokk yi moo di tax ñu xabaar yi. Buñ ko tàqarñee ba nuppi, daañu ànd ak yéen ci xibaar bi ci réew yi. Soxna Fama Jonn moo ñu koy faram-fàcceel. Dinaa leen jukki lit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ñu tëjee xibaar yi, toftal ci xibaar yi ñu jagleel Coupe d'Afrique ba ñuy football ca Cameroun. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Xibaar yi ci RFM. Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokk yi, nuy leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali xibaar yi. Dañuy wutali diwaanu Kees, fekki fa Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, El Hadj Mouhamadou Ndiaye.
CUSEMS ak SAEMS di syndicat yu jabootee jàngalekat, doxub ñaxtu bi ñu amal tey jii am nañu ca autorisation, mu mel ne kon ña nga ca.
Waaw, ña nga ca, Mohamed Ndiaye. Jamono yi nag ñi ngi toll juste ci buntu stade Maniang Soumaré, fas yéene dem inspection d'académie bu Thiès, mairie bu Thiès ak jeexalee fi nga xamante ne moom mooy place Mamadou Dia. Jamono yi nag waa CUSEMS, SAEMS ñoom ñoo lëkkaloo di am marche boo xamante ñu ngi koy amal fii ci wàllu Thiès. Daanaka région yi am na sax, waa Diourbel ñëw nañu, waa Thiès ak département bu Thiès ak Tivaouane ñu ci bëri ñëw nañu, jógee aussi Ndakaaru ak fi nga xam ne moom ñooy Tëngéej. Ay jàngalkat ñu ngi sol ay t-shirt yu weex, rangoo nag ay morceaux yu xonk, di fësal seen naqar. Nee nañ daal li nga xamante ne moo leen metti moom mooy accord yi nga xamante ne dañu ko xaatimoon ci 30 avril 2018 ba léegi. Accord yooyu dafa mel ni kenn jubalu ko. Te it ñoo ñu ngi sàkku daal benn gestion efficace bu ñu war a am ci carrière jàngalekat yi. Te it nag lu jëm nag ci wàllu système de rémunération yi, ñu indi ci daal yemale, ndaxte gis nañ ne fonctionnaires yi ñi nga xamante ne ay ñenn ci ay corps, par exemple corps yi nga xamante ne am na ñoo xam ne daal yokk nañ leen seen i koppar, seen i salaire, ay indemnité, waaye mu des jàngalekat yi. Te ki nga xam ne mooy Ablaye Ndoye ak Sëwru ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite waa CUSEMS ak SAEMS, nee nañ daal jamono yi dafa mel ni njàng mi dañ leen a seetaan lool di jàngalekat yi. Ba tax na daal ñoom nee nañ bii mooy seen quatrième plan d'action, waaye nag bu fekkee ne nguur gi indiwul saafara ci mbir mi, dinañ dem ba cinquième plan d'action. Naqaru nañ nag autorisation bi nga xamante ne yéex nañu ko jot. Nee nañ tey ji ci 9 heures lañ koy doog a jot. Loolu moo tax sax booy xool mobilisation bi ni mu waroon a amee ameewu ko noonu. Waaye nag li ñu gis fii ci diwaanu Thiès, gis nañ ne daal jàngalekat yi bari nañ lool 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 fii. Ni ko doore nag ci buntu lycée Malick Sy ba jamono yi ñu ngi tolloog fii nga xamante ne moom mooy stade Maniang Soumaré, ñu fas yéene koo jeexale place Mamadou Dia. Xam naa nañ ci ñëw ci lu gën a yaatu ci suñu yeneen i xibaar, Mohamed Ndiaye.
Mu nekkoon Cheikh Anta Diop ci diwaanu Thiès ngir rajo Futurs Médias. Feneen foofit sagara nga fay xeeñ, moo di ca kër gi di Crédit Mutuel du Sénégal. Liggéeykat yi ñoo xëyee géróob 2 fan boo xamante ne ji dàq ñu benn yoon dàbbaliyaat ko. La ñuy ñaawlu mooy anam wu bon wañu ne noone la kër ga di doxe. Ñu seetlu nag ne gerew bi fii ci Ndakaaru moom du ñëpp ca xëy ànd, wuteeg lool li ñu nimmiku ci région yi ne ñoom te xëy nañu topp gerew bi. Ki ko xamle moo di secrétaire général bu Syndicat démocratique des employés du Crédit Mutuel du Sénégal, di tuumal directeur ba ci ne ñoom ñoo teg pression ñii di liggéeykat yi ba tax ñu bari ci ñoom ñemewuñoo sóobu ci gerew bi. Moom secrétaire général lu syndicat bi, Babacar Sakho, Boubacar Sakho lay wuyoo. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Oumou Kalsoum li.
Travailleurs yi dañoo décidé ne du ñu seetaan mukk ay dirigeants yu malhonnête di tas alalu kër gi. Loolu moo tax ñu déclenché grève. Ginnaaw bi ñu déclenché grève bi nag, directeur yi ak seen i groupe boobu rek, seen fil boobu, ñuy woo agent yi ba démb ci guddi. Ñu ngi woo agent yi di leen menacer, naan leen ku fi def grève dañ lay dàq. D'ailleurs sax dinañ yebal ay huissier ci agence yi pour xool ku ci dem grève dañ lay dàq. Mais ça, c'est de l'intimidation. Bu fekkoonte ne dëggantaan Ñun li ñu nekkee du dëgg. Li ñuy wax ci dénonciation yi, alal ji, alalu Crédit Mutuel bi ñuy sàcc, alalu sociétaire yi ñuy wur, soxlawuñ kon di woo nit ñi di leen menacer. Siège Dakar yi, li tax, parce que boo ne da ngay dem grève, dañu naan ok, comme yaa ngi Dakar, boo grévé dama lay affecté Kédougou, dama lay affecté Bakel. Xëy na agent yi loolu la ñuy ragal. Ñi nga xamante ne xëy na seen pas-pas dëgërul, dañuy daal di tiit. Loolu moo tax Dakar impact bi du bari. Mais suñu delluwaatee ci yenn régions yi, Sokone, Toubacouta, Kër Samba Gueye, Passy, Djilor, Ndiaffate, Wack Ngouna, Kanel, Podor, Ross Béthio, Saint-Louis, Matam, Mbour, Mbacké, Akapes, Bassoul, Linguère, partout les points de service ont été effectivement impactés. Kon kenn mënul wax ni grève yi suivre ko, déedéet. Nañu wax ni dañoo xoqatal xale yi ba xale yi ragal. Ndax bu continuer ni suba dañuy grévaat, bu semaine prochaine te ñu dabbaliwaat ko.
Sukkandiku ci grève boobee nga xamante ne ji lenn ci liggéeykat yi Crédit Mutuel du Sénégal yi xëy nañ ko tey ji ngir defub taxaw seetlu jëm ci li mu mën a jur ne ngànte ci wàllu financement activité économique fii ci Sénégal. Li ñu seetlu moo di la ca mën a juddoo nii loraange bari na, bu ñu sukkandikoo ci ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu finance ak ni muy doxee, di sàkku sax ci état bi ñu fexe lijjanti jafe-jafe yi ba lépp tege ci yoon nu mu gën a gaawee. Taxaw seetlu Mouhamed Ali Mouba.
Buñ sukkandiku ci docteur Seydina Oumar Sey, nekk économiste, jàngalekat université Cheikh Anta Diop de Dakar, grève Crédit Mutuel, même bu fekkee ni benn fan la, mun na indi conséquences yoo xamante ni conséquences yu mag la ci tissu économique bi.
Ñenn ñi nga xamante ne tey ji amuñu possibilité dem ci banque yu mag yi pour lever des fonds, li ñuy wax microcrédit, ñoom mën nañoo dem foofu, yenn fonds yu ndaw yi mën a financer seen activités yi, mën a investir, surtout PME PMI. Or tissu boobu noonu bu développé, loolu moom mooy téye économie. Mais bu demee ba nga xamante ni yenn ci structure, surtout bi ci gën a mag ci microfinance yi, bu daree banque loxoom, surtout li ñuy banque loxoom mooy par rapport ak gestion interne la au niveau strat interne.
Boo xoolee Crédit Mutuel bu Sénégal nag, moom mooy leader ci domaine am ci wàllu système financier décentralisé. Léegi nag grève bu fa amee mun na indi problème de confiance, poussé ñi bëri ñu jógee foofule, buñ sukkandikoo suñu source, wala sa ñu déstabiliser sa yeneen circuit yoo xamante ni lëkkaloo na ak banque yi. Te préjudice boobu kenn mënu ko quantifier, te loolu mun na nekk chance ci concurrence bi, jël yeneen part de marché bi, mën a profité ci loolu la jël yeneen part de marché.
Waxtaanee ba jóg bi coow bi dox diggante CEDEAO ak réewu Mali, loole mën naa indi ay jafe-jafe yu rëy ci wàllu koom-koom bu Sénégal. Mu di kàddu yi leeral yu bàyyeekoo ci directeur commerce extérieur Malick Diallo, di xamle ne daal lu aju ci Sénégal ak Mali, seenub jëflante 2019 daanaka ëpp na kon lu toll ci ëpp na kon 200 milliards ci mbirum exportation ak lu toll ci 1 milliard ak genn wàll ci mbiri importation. Mu gis ne nag ci diggante ñaari réew yi seq nañu loo xamante ne ji seenu koom da cay dund dundin woo xam ne bu ca kenn nekkee ci jafe-jafe rek, keneen ka da koy yëkk. Ñu déglu ko moom Malick Diallo ci jokkoom ak Alaaji Njogu Jeen.
Dina am impact ci suñu commerce ak suñu entreprise yi exporté Mali ak ñi aussi importé du Mali. Conséquences yooyu moom du mun a ñàkk. Suñu commerce ak Mali, mun nañu wax ni ci 2019 ay 200 milliards la ak lu topp. Ñi importé ci Mali aussi weesu na 1 milliard ci franc CFA. Donc dina am conséquence ci entreprise yi, dina am conséquence également ci suñuy exportation.
Situation boobu nag, nu ngeen ko nar a gérer, perte yooyu nga xamante ne dina ko indi ci koom-koomu réew mi, situation bi ñuy dund jamono ji?
Waaw, liñ ci xool, évaluer impact bi, xool aussi nan lañ mën a def à l'interne également pour accompagner ak diversifier encore plus suñuy exportation, di aussi espérer que la situation dina ñëwaat ci normalité lu gën a gaaw. Mais ñi ngi nekk di xool, étudier, évaluer impact bi ba pare proposer également ay voies à suivre pour suñu autorités yi.
Malick Diallo ngeen doon déglu noonu, mooy directeur commerce extérieur. Réew Mali ak la fa xew, doomi Mali yi nekk fii ci réewum Sénégal dafi jànge, seen xela nga fa. Ñuy sàkku ci président de la République Macky Sall, moom mi nga xamante ne ji kon mooy président en exercice bu Union africaine, ak it ñi nga xamante ne ji ñooy njiiti réew yi ci Afrique, ñu daal di def seen kéemtalaay kàttan ba daal situation bi Mali di dund jamono ji ñu lijjanti ko. Reportage ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Fatimata Ly.
Zakaria Diallo xalaat ne gàcce la ci njiitu réew yu CEDEAO. Moom mile étudiant la, doon doomu réew bu Mali.
Pour moi,
Lu xew Mali nii, man jàpp naa ni ñëpp ci war a am kersa, ndaxte dirigeant CEDEAO yi nu ñu mel, Alassane Dramane Ouattara, Alpha Condé, dirigeant yooyu ñoom ñëpp ku nekk gis na troisième mandat bi ñu forcé, xamante ni charte réew mi def ko dàqoon, mais pourtant def nañ ko te président yi CEDEAO yi waxuñ ci dara. Loolu moom problème la. Tey jii ñu tëjal Mali frontière, loolu moom def ma jaaxal, deux poids deux mesures boobu.
Beneen doomu Mali moom itam étudiant la, di sàkku ñu nëbbal ko turam. Ci gis-gisam, France moo nekk ci ginnaaw jafe-jafe yi Mali di dund.
Pour dire vrai, man ci dëgg-dëgg daal lu ma jàpp mooy décision bi jógul ci dirigeant yoo xamante ni ci suñu dirigeant yi, dirigeant CEDEAO, ku nekk xam na ko, waaye France moo leen dicté li nu mel, ñoom ak l'ONU ak Union européenne.
Réewum Mali war na jàngee ci jafe-jafe yim nekkee ba jóge fa defar xaalisam. Loolee di xalaatu Alassane Coulibaly, étudiant licence 2 sciences politiques ci université bu Dakar.
Daan yi ñu daan Mali teguwul ci yoon, ndax booy xool daan yooyu nekkul ci biir charte yi nga xam ne ñoo tënk CEDEAO. CEDEAO dafa war a xoolaat bu baax li muy def. Mali nag su génnee ci jafe-jafe yi war na xoolaat bu baax boppam, taxawal làkku boppam ak xaalisu boppam.
Étudiant doomu Mali yi di bàyyi xel bu baax li xew seen réew, ñuy sàkku askan wi ñu manko doon benn ngir génn ci jafe-jafe yi.
An ye maliyɛnw de ye, bon, Mali bɛɛ de kan ka wuli ka kɛ jamana mɔgɔ kelen ye quoi.
Fatoumata Ly. Loolee réew Mali di dund, CEDEAO tekk ko loxo, France génnu ci. Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, moo gisee lu ni mel. Moom Ousmane Sonko ci diwaanu Sédhiou ga mu doon amal ci mi ca diwaanu Sédhiou ga mu demoon ci meeting boo xamante ne ji waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko fa doon amal. Candidat ba ca mairie bu Ziguinchor woote woon ko, sàkku na it ci askanu Sédhiou googee ñu fexe daal ba fépp fu liste coalition Benno Bokk Yaakaar jaar bu mu fa am ndam, naka noonu it yeneen liste parallèle yi fare ci mouvance présidentielle bi. Ci Sédhiou la ko waxee, Sédhiou la ñuy fekki Bakary Konté.
Ousmane Sonko nag ci ay 22h la egsi fii ci diwaanu Sédhiou. Moom nag mu am ay junni junni doomu aadama ñoo xamante ne ñoo toppoon caravanam, ñi daal di doxantu ci mbeddi Sédhiou yëpp. Ousmane Sonko di ne dafa kontaan loolu ci mobilisation bu mag boo xamante ne Sédhiou ay moom lañ ko jagleel.
Sant naa leen bu baax a baax a baax. Xam ngeen ndax lan du tertu bi rek de. Teeru bi defe naa exception la ci ay teeru. Defe naa lu mat 10 mois ci gannaaw, am na pexe bu Macky Sall laloon pour faagaagal Ousmane Sonko, rawatina la jeunesse de Sédhiou. Dañ cee am taxawaay bu spécial.
Ousmane Sonko di ñaan Sédhiou yi ñi sanctionné liste Benno Bokk Yaakaar ak yeneen liste parallèle yi yu bokk ci mouvance présidentielle bi.
Fii ci Sédhiou, ñaar ba ñett laa leen di wax. Bu njëkk bi mooy ñoom dañoo am stratégie. Stratégie bi mooy dañu fexe ba am ñaar wala ñett wala ñeenti liste yoo xam ne ñoom ñëpp Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk. Bu ñu génnee ci élection yi mu am ci victoire, il va reprendre courage. Mais waxuma la troisième mandat, mais 10e mandat sax Macky Sall na ko demandé.
Embargo bu ñu teg ci ginnaaw Mali, Ousmane Sonko di ne France moo nekk ci ginnaaw affaire bi.
France laay wax, daal di digal suñuy président de la République, CEDEAO ak UEMOA ñu wëlbatiku ne ñoom dañuy embargo benn réewu Afrique boo xam ne suñuy frère lañu. Est-ce que loolu yoon la?
Ousmane Sonko moom nag bàyyil benn yoon maire sortant Abdoulaye Diop fii ci diwaanu Sédhiou, ndaxte kooku mu ne amul benn bilan bu muy présenté Sédhiou yi. Pour clôturer discours am nag, muy ñaax ndaw yi nekk fii ci diwaanu Sédhiou, ñoom ñëpp ñu dem retirer seen carte électeur te ñu voté ci liste Yewwi Askan Wi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Ngeen di ànd ak Rajo Futurs Médias di fi dégloo xibaaru digg bëccëg gi. Benn waxtu du na dem na ba fegg 14 minute.
RFM, rajo askan wi.
Waxtaane tolluwaayu coronavirus bi ci réewum Sénégal. Bilan bi génn di wax ci ni wopp ji tëddee ci réew mi ci 24 heures yi ñu génn, wax na lu ëpp 600 doomi aadama yu corona. Ñi ngi leen jëlee ci 2554 test yoo xam ne def nañu ko ci ñi wopp ji tëral. Am na ci juróom-ñett ñoo xam ne moom seeni mbir doy na waar ba ña nga Sowetaas jamono jile. Am na it yeneen ñaar ñu ñàkk seen bakkan ci woppi coronavirus yi ci 24 heures yi ñu génn. Leneen nit loo xamante ne ji kon moo di lu ñu nemmeeku mooy woppi coronavirus ji ak ni mu dellusee ca Fatick dafa ñëw ak doole, ndax lu toll ci 300 doomi aadama ak 45 yoo xam ne testé nañu leen positif ci fan yi ñu génn Fatick. Ñu bari ci askan wa, rawatina ñi amee wàllu wér-gu-yaram, amuk jaaxle ci woppi coronavirus jeeg nam fay taañaañale jamono jile. Aminata Goudiaby ci ay leeral.
Ci mbedd yi nag, booy dox di nga gis ñu sol ay masque, ñeneen ñi soluñu ko. Ami ci la bokk, war a am lu tolloog 30 at. Mi ngi dafa jóge fi mi ñu taseeg moom muy waax te moo ne day nee na xam na bu baax ni kaa yi ñëwaat nañ ak doole ci biir dëkk bi.
Ah, jaaxal na ma kay, ndax bari na trop. Hôpital sax fees na dal ak nit moom.
Yaa ngi koy dégg?
Waaw, maa ngi koy dégg. Waaw.
Mais maa ngi la gis takkoo sa masque.
Takkuma masque, sama masque ngi nii sama pochette.
Babacar Diouf moom ab jàngalekat la bu ñu taseel ci côté inspection d'académie bu Fatick. Moom nag Diofior la dëkk, mu di gox boo xam ni feebar bi bëri na fa loolu. Moom nag dafa sol maskam ndaxte nee na moom sax daa xaw a feebar.
Personnellement, bi may wax ak ñëw nii sax dama xaw a feebar. Ndax moom la wala du moom, mais xam naa daal coïncidence la, parce que li ma jàpp mooy climat bi ma jàpp, poussière bi nit ñi di ko noyyi. S'il y a vraiment le virus qui est dans la poussière, c'est normal que les gens attrapent.
Variant Omicron bi nag daanaka mi ngi tasaaroo ci biir région bu Fatick. Tey jii sax nee ñu cas yu ñu compté toll na ci 345. Waaye nag am na ci ñenn ñu dëkkee ci région bi ba léegi farata lu ñu feebar bu ni mel.
Fasuma yéene commencé waat takkaat masque. Dama sonn ci affaire masque yi. Naturellement judduñ pour ñuy sol ay masque éternellement, et comme te feebar la, te am na ay feebar yu gënoon a grave te nekkoon nañ fi te jàll nañ, te nit ñi ñu ngi fi ba léegi. Ma jàpp ne fi mu nekk dama doyal ci affaire masque.
Nii kaay yokkoo nag dafa yamook ak campagne électorale bi. Joseph Ndiaye di ko dëkk ci Mbine Yade di wax leader politique yi ñu gën a góorgóorlu, gën a responsable ci li ñuy def.
Parce que lii politique la, nañu wax seen programme, nit yi toog seen kër yi, voté bu jotee ñu voté. Mais meeting moom, je ne sais pas foofu, dama condamné nguur gi foofu. Parce que bu amee rek vraiment nit yi ku ne da ngay def lu la neex.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram gi ci région bi, fi mu ne mënatuñoo noppalu. Saa su nekk ñi ngi teg ay stratégie ngir xool nu feebar bi delloo ginnaaw ci biir région bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata, leneen lu ñu seetlu jamono ji moo di daanaka koo gis bu sëqatul bakkan yaa ngay xelli ba yaram wa tàng. Ñii jàppee ko tooy, am ci ñoo xam ne moom da leen di tiital ndax du woppi coronavirus ji wala ndax du variant Omicron bi moo feeñ ci ñoom. Ak lu mu ci mënti doon, seetlu nañu ne ci l'école yi gaañi ñi école yu bari kon gaañi ñoo ngay wéyal mesure de matuwaay yi ñu teg ngir moytu lawal wopp ji. Li koy firndeel moo di reportage bi ci kanam tuuti ñu ànd ci ak Ama Sayid Sène ci lenn ci l'école ci dëkk bi.
Ñoo ngi ci ab classe CP, xale yi jóg di ñu dalal. Bousso, madame Ka, ab enseignante la ci école Bibi Ndiaye. Ñu ngi ko fekk muy jàngale, waaye nemmeekuwul benn yoon kaawu Omicron ci biir classe am.
Am na absent, mais c'était hier seulement, démb rek la woon, démb kese laa amoon benn absent. Après si la ma papaam woowee na ma daf ko yóbbu hôpital. Waaw, mu ne ma dafa soj. Bari na si xale yi, mais pas tellement. Remarqué ma soj bu bari de, pas tellement.
Xavier Oudang moo nekk directeur bu école Ibrahima Diop en IF de Dakar Plateau. Ci l'école am dañuy seetlu ak saytu wérgu yaram xale bu ne. Su ko jaree ñu jël xale bi yóbbul ko seen bopp l'hôpital.
Cas yu ñuy gën a am, c'est des cas de rhume. Xale yi dañuy ñëw soj. Souvent ñun mënuñu xayma, on n'a pas les outils, amuñu outils yoo xam ne mën nañ xayma ni ki micro-ondes la wala lenn. Lu ñu mën a def mooy dañuy sukkandiku ci papier bu xale bi ñëwee ne dafa feebar, ñu xool hôpital lan lañ ko bindal. Mais souvent lu ñuy gis mooy rhume la. Comme ci école yëpp ñun dañu am comité d'alerte et de veille, donc chaque fois nous sommes très vigilants par rapport à ça. Mais jusqu'à l'heure où je vous parle, amul benn enseignant boo xam ne ci biir classe yi jàmbat na yu mel noonu daal.
École El Hadj Malick Sy itam, kii di seen directeur tudd Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Ndiaye nee na amaguñ benn xale bu absenté ndax Omicron.
Registre d'appel bi chaque mois que les élèves ne s'absentent pas. Absence boo xamante ne virus bi moo ko indi, mosuñu ko signalé fii. Mesures barrières yi nag am nañu classe bu nekk am na benn lavoir.
Mbas mi naam mi ngi fi, waaye l'école yi ñu wër tey amul benn bu ci am ab kaaw Omicron.
Fële ca diwaanu Njaareem ñoom beneen feebar moo leen xaw a jaaxal, mu di feebaru tuberculose, di sëqat su tar si, ndax gis nañu ne daal ñi koy amee ci askano 100 boo jël 15 lañu ci woowule wàll it. Luñ ca nemmeeku tey du yombal yëf yi mooy ku sëqat su tar si tëral ngir nga topp sa traitement ba wér dafay jafe ci ñoom. Médecin chef bu région ba di sàkku ci askan wi ñu bàyyi xel loolu, ku wopp dem faju ji ba wér soog a dellu ci say soxla. Babacar Diouf ciy leeral.
Lim nit ñi am tuberculose ci diwaanu Njaareem jaaxal na médecin yi. Booy xool ci lim bi ñuy saytu ba ca lim bi nga xam ne ñoom la ñuy dëggal ne ñoom ñoo ko am, lépp daal dafay mel ni dépassé na la ñuy am ci niveau national. Docteur Mamadou Dieng moo di médecin chef bu région bu Njaareem.
Ñu gis ne bëri na itam ay gox yoo xam ne dañ fa nemmeeku ay kaawu tuberculose yoo xam ne xaw na bari. Ñu gis tamit ne soo xoolee lim bi ñu waroon a gis ci wàllu ñi feebar daf Ci am lim bu manqué, moom la ñuy wax les cas manquants, ba tax tey ñu xool gis ne Bambey.
Situation bi nag tax mu xalaat ne acteurs communautaires yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi, ñoom ñëpp war a mobiliser wu pour sensibiliser nit ñi ñu mën a changer seen doxalin.
Ngir aussi mu bañ a am ay amende, ndax gis nañ ne malade yu bëri dañuy tàmbali seen paj, suñu tanee rek, comme dafay sori, ñu arrêté paj mi. Ñu am yaakaar ne suñ leen yeewee ci wàllu paj mi ni ñu ko war a toppee ba pare jegeel sil paj mi ci seen gox-goxaan yi, dina indi tawféex ci paj mi ñu leen di faj.
Fexe ba gis ñi nga xam ne ñoom ñoo am tuberculose te di leen faj ci jamono ya mu waree, loolu nag dina laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu docteur ci communauté bi gën cee dugal seen loxo. Loolu yi ki ko xamle moo di docteur Mamadou Dieng bi ñuy def bés bi ñu jagleel tuberculose ci diwaan bi, ci diwaanu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Loi, projet de loi kon bi ñu fi yóbboon Assemblée nationale jëm ci tere tifaaxan ak ngóor jigéen ak yu ne xeetoo ci réew mi, te ñu mujj rejeté boobile projet de loi. Doudou Wade àdduna joxe ci xalaatam, moom mi ne woon ni jamono groupe parlementaire ci Assemblée nationale, di xamle ne Assemblée nationale kon respecté wul loi ba ñuy njëkk di wax. Doudou Wade, ñu déglu ko ay kàddu yu mu fi bàyyi tey ji, moo ne woon ganu RFM matin.
Ngoonte boon loi bi ñaar la fa. Léegi lu tax coow li bi ci des? Lu tax loi bi ñu dàq ko? Loi dinañ ko nangu, dinañ ko dàq, yoon la. Mais pour nga dàq loi bi, ci ñaari yoon rek ngay tegu. Ngoonte moom loi bi amul lenn lu empêché pour ñu examiner ko normalement. Seulement bureau bi moom bi ma koy dàq, waxul ne assemblée bi waru ci wax, waxul ne day yokk charge, waxul ne day wàññi recette. Dafa wax ne ñoom kenn ku nekk ci ñoom, kenn ku nekk ci ñoom, te laajul ñu leen kenn ku nekk ci ñoom. Dañ leen ne le bureau se prononce, le bureau. Mais ñoom ñu ne kenn ku nekk ci ñun nee na xool na ne vraiment loi bi mën nañ ko bañ a def léegi. Opportunité nga dellu nag ci Macky Sall waxoon président bi fi nekkoon, jotagul, jotagul mooy opportunité bi, jot bi, waxtu bi ñu ëgseegul, l'opportunité de la loi. Loolu seen yoon nekku ci. Ce président Assemblée nationale bii mu ngi nekk yoon bi mu nekk depuis ñu teg ko fi ba léegi, dañ ko jéng. Bureau Assemblée nationale la ñuy jéng, moom la ñuy jéng, jéngaale ñëpp. Ensuite, pourquoi ñëpp ñëwuñu? Pourquoi assemblée bi bu amee benn problème bu important rek ñëpp daw?
RFM bitim réew.
Ñu ànd ci ak Fama Dione. Tur yi daa diis ci man lool ba waaye garaawul naa ko. Fama, maa ngi lay nuyu bu baax.
Bu la neexee def ko ba de.
Ay ca bu la neexee man Fama Dione ba.
Waaw, mu ngi ngoog Mouhamed, maa ngi lay fay.
Yow la ñuy àndal ci xibaar bi ci réew yi. Gànnaar la ñu koy doore ak jàpp nañu ne daal Malek li ñu ko teg xëy na ci Mauritanie la ñu war a mën a jaar ngir yëf yi gën a mooy mën a woyof ci ñoom.
Mauritanie mi ngi wane boppam di wan ni Mali nii bu ko neexee daal faaw mu ñëw ci moom, ndax daan ci wàllum koom diis na. Mouhamed Ndaw, Mouhamed Diop, suñu ndaw la fa, di ñu xamal ni communiqué officiel naam génnagul, waaye nag taxawaay autorité mauritanienne mel na ni dañoo bëgg a jàppale Mali. Ñu déglu ko.
Jëwrinu Mali ji yor wàllu bitim réew di Abdoulaye Diop gane si na fi Nouakchott ci weer wi ñu génn. Kilifaay transition yu Mali ñoo ko yónni woon ci président Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani. Moom njiite réew Mauritanie, bi mu ko dalalee ba noppi, nee na ko dina jàppale nag kilifaay transition bi. Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani bi mu doon wax loolu nag daa yemoon nag ñu war a amal élection yi ci Mali ci diir bu gàtt. Ginnaaw su bi gis nga li ci xew, militaires yi yokk nañ diir bi nga xam ne moom lañ waroon a toog ci nguur gi, ba tax CEDEAO teg leen ay daan. Mu nekkoon léegi situation boo xam ne mën nañ cee wax ay waay jàmmi waay, ndax mbir yi fi mu ne ci wàllu koom mën naa jariñ Mauritanie. Fi ñu toll ni boo ci génnee Algérie ak Guinée, Mali benn porox ndal dong moo ko dese muy Mauritanie. Ci misaal rek, lu bari lu daan jaar ci pooru Dakar jëm Mali fi nekk ni mën naa jaar ci pooru Nouakchott. Ba noppi bu ñu fàtte ne Mauritanie ak Mali dañoo lëkkaloo lool ci wàllu xeex lii di terrorisme. Laaj bi kon mooy naka la Mauritanie di fexe ba càpp fi càpp fe, maanaam wéy ak Mali ba noppi ànd ak CEDEAO. Ndax nag Mauritanie même bu bokkatul ci CEDEAO, xaatim na ay juboo ak ñoom. Ba noppi réew mi daa soxla CEDEAO, rawatina ci jamono yi nga xam ne mu ngi jublu nag ci génn gaz bi nga xam ne mu ngi nekk ci diggante frontière bi ak Sénégal.
Jërëjëf Mohamed Diop. Dañuy dem ca Côte d'Ivoire. Foofu lay sapeur pompier yi gis lu doy waar ca appartement. 5 nit yu doon def fête la ñu fekk ñeent ña faatu, kenn ki xëm ba nekk ci coma. Ñoom nag xamuñu ndax malaise la am empoisonnement, lu ci mën ci am. Autopsie bi ña ngi koy def foofule ca Abidjan. Ci République démocratique du Congo, 2 millions habitants ñoo ñàkk ndox jamono ji, di ab panne woo xamante ni nee nañ moo tax mbir mi la am. Ay camion citerne nag ñooy def ay jaabante ngir dimbali askan wi nga xamante ni amuñu ndox. Ñu ànd ceeg Umu Kalsum li.
Benn wàll ci goxu Goma bi amuñu lii di ndox. Li ko waral di ab panne bu am ci réseau bay seddale ndox mi ci lac Kivu jëm ca ville ba. Woto citerne ya nag ñoo yor seddalem ndox mi ci gox ya gox-goxaan yi. Ci yenn diwaan yi ay njaboot ngi dajaloo ngir xaar camion citerne ya, wante ñenn ca ñoom dañoo taamu rek dem wuti ndox ca lac Kivu, même su fekkente ni wóorul. Ñu jël exemple.
Ci waa ji di Jean Paul Kambal, moom muy xamal ni dafa yeewu fajar teel, wante gisul pepp ndox ci pompe ya. Muy wax ne rek dafa décider dem ca lac ba ngir wut fa ndox. Société civile ba nag ña ngay ragal ñàkkum ndox mi jural feebar ñi nga xamante ni ñoo di askan wa. Ñu ciy dolli di ñaax ñi nga xamante ni ñoo di njiit yi ñu wut pexe nu mu gën a gaawee ci mbir mi.
Ca Somalie, ab attentat voiture piégée moo fa faat doomu aadama yu bëri ci capitale ba di Mogadiscio. Loola nag nekk ab explosion boo xamante ni zone ba yëpp la yàq, waaye nag médecins yi ñu ngay am jaaxle ndax dañoo ragal bilan bi gën a yéeg, Mohamed.
Ñu waxtaanee lu ñeel yéene ji Joe Biden am, mu di réforme électorale bu yaatu bu mu bëgg a teg.
Moom président bu Amérique nekkoon démb ci Atlanta ca Géorgie ngir défendre réforme boobule. Ca Sénat ba nag, am majorité simple rek doyul, faaw nga am ab majorité qualifiée, maanaam 60 baat, wuute lool ak 51 baat yi nga xamante ni moom lañ doon laaj ngir texte bi mën a jaar. Règle boobu nag dañ ko teg ngir favoriser ab compromis, mooy waxtaan wa déggoo. Joe Biden nag mu mel ni risque bu mag la jël ngir daal mën a jàllale règle boobu nga xamante ni soxal na ko loolu, Mohamed.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Waaw Kumba.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ni ñu ko baaxoo bés bu nekk ci suñu xibaaru digg bëccëg gi, candidat yi soobu ci élection locale yi jukki leen lenn ci fa ñu fas yéene dem, mu di agenda électoral. Ñu ond ci ak ASB Amadou Sabar Ba.
Ñu dooree li nga xam ne mooy agenda bi fële ca Casamance, ca Sédhiou. Coalition Benno Bokk Yaakaar dina amal meeting ci quartier Dembaya. Yewwi Askan Wi moom caravane la fas yéene def ànd ceeg Ousmane Sonko ci suba àllarba ji. Coalition Gox yu Bees moom ay visite de proximité la fas yéene def. Lu ni mel la grande coalition Wallu Sénégal di def ci quartier yi nekk ca Sédhiou. Waaye Union citoyenne bunt bi ñoom it porte à porte la ñuy def ca bët gànnaaru réew mi. Ca Ndar, candidat professeur Mary Teuw Niane dina nekk ci île Nord Sud, ci quartier Lodo ak Sindoni. Ki nga xam ne moom lay jonganteel, Mansour Faye, mi ngi wëyal li nga xam ne mooy ay caravanam ci Médina Course, Jaminar, Ginnaaw Raay ak Léona 2. Maître Aba Talib Gueye des Verts moom it dina nekk ci quartier Xor, Xaar Yàlla, Cité Vauvert, Bango ak ca Ngallèle. Ca Richard Toll, jàppale ne Ousmane Lom bu Convergence patriotique pour la justice et l'équité dina présenter li nga xam ne mooy programme am. Bu ca noppee def porte à porte ci quartier Xuma Mbodiène. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom it dinañ def porte à porte ci Xuma centre. Coalition Gox yu Bees ñoom it lu ni mel la ñuy def te seenu njiit di Ibrahima Ndaw, waaye danañ yegg fële ca Ndombo alarba, teg ca danañ ca amalaw meeting. Ca Linguère, grande coalition Gëm sa bopp visite proximité la fas yéene def ci quartier Jaluraay ak Mbuuseen. Ca jamono jooju, Aly Ngouille Ndiaye bu Benno Bokk Yaakaar nee na dina amal meeting bu ngand fële ca quartier Linguère Jàmboor. Ca Tivaouane, jàppale ne candidat bu coalition Yewwi Askan Wi Sidi Ababacar Sy Niang moom dina amal caravane. Lu ni mel Mamadou Diop Sy bu Convergence patriotique pour la justice et l'équité di amal. Ca jamono jooju, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu moom bu mouvement Ànd Defar Tivaouane nee na dina def ay visite de proximité fii ci Ndakaaru. Barthélémy Dias bu Yewwi Askan Wi dina présenter li nga xam ne mooy projet de ville am, te loolee mu fas yéene koo def ci benn panel bu 16h jotee lay doon. Zahra Iyane Thiam moom it dina def ay visite de proximité ca Liberté 1, Liberté 4 ak ci camp Dior Diatta.
RFM li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA santé famille ak NSIA auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Daan yi ñu gàll ci ndoddal réew Mali, L'Observateur gis na ne bu yàggee ay wi dina romb bopp borom. Ubbil yéenekaay bi. Soldat sa tëye réew ma am yéenay toog fa 5 at au lieu de 6 weer yi ñu waxoon, tax waa CEDEAO ne leen léegi nu golo xam na boote doomam. Dogal boobee, journal bi nee nañu moo tiital opérateur économique yu Mali yi ci réew mi. Lansana di kenn ci ñoom koo xam ne daanaka 20 at ci ren mu yëngu ci wàllu yi, mi ngi wax ci L'Observateur ne ci diirub 2 fan kot ñàkk na ci 10 million ak lu teg. Journal bi di L'Observateur teg ci di ñu xamal ne askanu Mali li ñuy dundee mu di denrée alimentaire yi, bu ñu doon 100 la, 80 yépp, maanaam 80% yi, ci poorum Ndakaaru la ñuy jaar ngir mën a dugg Mali. Te du ca poorum Ndakaaru rek la ngaañi di amee, ne muy ca garage malien ba ca Zac Mbao, di ca marché malien ba ca gaar ba, gaañi ñoo ngi ci jaaxle gu rëy. Demba Moussa Dembélé ne ci Vox Populi dogalub embargo gi CEDEAO teg ci kaw Mali non seulement lu ñaaw la, waaye dafa sax ruslu. Dembélé ne muy Macky Sall di naataangoom yi ci CEDEAO, lu ñu mën di wax du tee nit ñi xoole leen bëtub kuy def ak a wax ngir seet lu neex France ak réewi tubaab yi. Tubaab bi jiite réewum France di Emmanuel Macron, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ci xëtam Mu njëkk ne mi ngi bànneexu ci daani ñu dóor ñoom colonel Assimi Goïta ak compagnie. Enquête dina kay nañu mbir yi comme guerre froide jamono ji ci diggante réew yi tugal yu am doole yi, ndax réewum France, réewum Amérique ak waa Union européenne ànd nañu ci embargo gi. Ci jamono jooje réewum Russie ak réewum Chine ànduñu ci, ba moo waral ñu dëgg seen tànk ci résolution bi bàyyeekoo ci Conseil de sécurité bu Organisation des Nations unies. Groupe Wagner ga ñuy dégg ca Mali, enquête nee nañu bokk na ci li gën a compliquer situation bi. Réew mi quotidien bind na giitoo ak bëjoo gi am ci diggante Mali ak CEDEAO, Union africaine moo ca war a wax ngir mu saafaraw. Bu sanction yi yàggee, li mu mën a jur ni ay jafe-jafe ci koom-koomu réewum Sénégal, réew mi quotidien mi ngi ñu koy wax. Ñu wax ci campagne électorale bi xew ci réew mi ngir waajal élection locale yi 23 ci weeru janvier yi. Tribune nañu borom doole yi ànd ak candidat yi ñu tudde leen ay nervi dugg si nañu ci yëf yi, te fitna ji ñu nemmeeku ci campagne bi gis ko ci Ndakaaru, ci Mbuur, ci Ziguinchor ak ca Kaolack, nee nañu loxob nervi yooyu génnuñu ci. Xeer yeeg kurpañ yeeg paaka yeeg jaasi yi génnaat nañu. Journal Source A xëy dugg bu baax a baax ci campagne électorale bi ba di ñu wax li gën a fës ci ñeenteelu bésub campagne électorale bi. Yéenekaay bi nañu bokk na ci Abdoulaye Diouf Sarr mi sàmbaar bu baax a baax ci kaw coalition Yewwi Askan Wi ba xolom sedd, Doudou Wade mi wane boppam ci ak mobilisation, ba ci Pape Demba Bitèye mi siiwal 100 engagement yu manqué 8 yu mu jël. Ñu jëlaat Vox Populi, fekkaat fa beneenub candidat bu sampum dëndëm ca mairie bu Ndakaaru, mu di Soham El Wardini. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne moom Soham El Wardini xamal na aw ñoñam ne nañu jàppoo, àndandoo, dox tànk ak tànk ba yegg ci ndam li. Ndam li équipe nationale bu football bu Sénégal bi am keroog ci Coupe d'Afrique ba ca Cameroun, ñi ko liggéey kenn ci ñoom L'Observateur xëy na ko ci xëtamu njëkk, mu di góol ba Seyni Dieng. Yéenekaay bi wax nañu lu bari ci lu ñu bari xamul woon ci moom. Fa la ñu xamee li dox diggam ak Touba, fa la ñu xamee ne ab attaquant la woon, waaye cofeel gu mu am ci Tony Silva moo ko tax a doonub góol. Journal Stade xëy ko boole moom Seyni Dieng ci joueur yi Sénégal yi marqué ay points ci maxub keroog bi. Moom la Sadio Mané, Bouna Sarr ak Idrissa Gana Gueye. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne ñi war a jekkal seenub toogaay ci biir équipe nationale bu Sénégal moo di Ibrahima Mbaye, Fodé Ballo-Touré ak Keita Baldé Diao. Record yéenekaay nañu jongante Sénégal Guinée bi war a am ci ajuma ji di ñëw, final la, derby la. Kaba Diawara mi entraîneur équipe nationale bu Guinée di ñu wax ci xët mu njëkk Soleil national ne suñu max bi suñuy digganteeg Sénégal duñu ko caaxaane, dinañu def lu ñu mën ngir football lu rëy, def ko mbirum góor. Jigéen ñii sëy te mënuñoo togg, li ñuy dund ci seen néegu sëy, L'Observateur xëy na ci defub gëstu bu yaatu. Ubbit yéenekaay bi, am na ci ñoom jigéen ñooñee di sëy te mënuñoo togg ñoo xam ne ci kaañoo leen ak di leen jaay cekke ci la ñu dëkk. Am ci ñooñ seeni jëkkër dañ leen di toroxal, dëkkee leen a wàññee ko tuutal ndax liñ mënut a togg. Am ci ñooñ journal bi nee nañu danañ ci dem ba ñàkk ci seenub sëy.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Benn waxtu du 1h fegg 33 minute, foofee la ñuy yem mbokk yi ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Mamadou Mohamed Ndiaye fare woon ci kàddu gi, yemoon mbégte mu yaa ànd.